Jërëjëf mbokki internet yi ñu bàyyi xel ci monde bi, mbokk yi amati nañ mbégte bu baax a baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Guédiawaye ASECNA, seet si le grand champion Mbaye Tine numéro 2. Yaakaar naa ni ba mu mujjee arène nationale yàggut ci digganteem ak Talfa, Yàlla def mu jëlee fa defet loolu nag wax dëgg Yàlla nekk loo xam ne bett na ko trop wax dëgg Yàlla. Tey dinañ ci waxtaan, waxtaan tamit ci carrière am, waxtaan ci lu bëree bëri, waxtaan tamit ci saison bi, ndax fi mu ne yaakaar naa dimanche la war a tëj incha Allah. Naka la gisee làmb ji, du ñàkk tam ñu waxtaan ci lu bëree bëri ci biir làmb. Dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaanee làmb. Mbër bi naa la.
Waaw, bëgg waat naa leen yéen ñaar ñëpp. Ginnaaw bañ sant Yàlla julli ci yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Cheikh Modou Gueye, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool, di ñaanal waa Guédiawaye jàmm ak salaam ak képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee Mbaye Tine.
Mbaye, yaakaar naa ni sa dooru làmb yàgg na lool wax dëgg Yàlla, nga nekk ci làmb biñ ci nekkee yàgg na. Sa taxawaay ci làmb noo ko gisee, avancement am na avancement wala?
Waaw, lépp loo nekk rek di ci gis sa bopp rek dañ ci sant Yàlla, parce que man dama ne affaire yi méttiwul. Boo xoolee am na ñoo xam ne sax mënuñoo am combat, te man Yàlla may suturaal may am combat. Xëy na combat yi tegloowut, waaw combat yi tegloowut, mais sant Yàlla rek waaw.
Toogaay bi lu koy waral parfois comme que combat yi tegluwul, toogaay bi lan moo koy waral? Adversaire yi ñooy daw wala lan la?
Waaw, les fois adversaire yi la ba ma dem ba dal ci loo xamante ne waru moon jël loolu. Comme ça, comme combat bi passé nii du sama adversaire, mais damaa jékki-jékki xool samay action, combat bi yàqu na. Ndax de man moom ci pièce bu bon laa dal, mais sant Yàlla rek.
Mais bi nga dalee ci pièce bu bon, kooku kan moo la ci dalloo woon ak lan moo taxoon tamit nga jël Talfa? Ndax bu dee làmb moom yaa ko ci raw, lu waraloon tam? Parce que Talfa ak Cheikh Super Jamono lañ doon laaj, xaalis moo taxoon nga jël ko wala lan la woon?
Xam nga combat boobu man njëkk nañ ma kaa proposé, man leen bëriwuma, mais boo xoolee ñi ma ko doon proposé ba may fekk suñu entraînement di ma gërbët gërbët ba ma daanoo, lijjanteetuñ ma sax. Moo tax ay reetaan jàpp ma benn instant. Waaw, dañ ma doon yuuxu topp ba école ba, da ngay jël combat bi, da ngay jël combat bi. Ma daj ci coono yi métti, ñëw nag suñu borom dogal ma daanu. Waaw, sant naa ci Yàlla bu baax. Toog naa ne naan bàyyi naa, mais kilifa yi ñoo toogaat ne ma doo bàyyi. Ci instant bi xam nga rek maa ngi waat ci yeneen i phase.
Mais ñam moo la waxoon da ngay jël combat bi, sa staff la woon wala?
Ci staff bi la, ñoom Djili Wade, ñoom 50 Cent, ñoom ñoo ma ci gën a poussé. Waaw, ma jël ko, suñu borom def defet.
Ok. Defet bi nga ko jëlee am nga ci mbetteel bu rëy de.
Waaye yow moom man naa doon na dee ci combat bi, nga naa ma ay am na ci mbetteel bi de, parce que combat bi dafa métti woon. Renvoyé, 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 te moom parcelle la dëkk, mook ñoom promoteurs yi ñoo nekk. Xanaa moom benn instant sax kii ñu naan assurance. Gis nga boo tegee làmb ñu jiital la ci benn mbir, boo mënul jot ménagère bi bul ñëw kër mbër mi. Am na jour boo xam ne ñëw na sama kër di ma proposé naa ma da ngeen am jàkkaarloo, ma ne ko assurance làmb du ay fo. Gis nga fi nga ñëwee nii, su ma neexoon di nga am problème, parce que dama laa tegtalul suñu kër, nga ñëw danga ba suñu biir kër di wax waxu signature. Mbër bu xasee ba jox ménageur, ménageur la, lépp ménageur moo ko war a dox ci seen diggante yéen ñaar contrat. Mais kum jàll na rek jàll, dañuy xoole leneen rek waaw. Tawfeex.
Yaakaar naa ne staff bi kon da nga koy xoolaat wala lan la, parce que maa ngi dégg sa biir wax nga ni ñoom ñoo la jëloo combat bi, mu mel ni loolu daal neexuloo woon daal.
Waaw, parce que wax nañ ma, man leen ni bëréewu ma, ñu proposé ma, attaqué ma, xam nga te am na ñoo xamante ne dama leen a xaw a jox cër ci côté boobu, surtout 50 Cent, mais comme daal jàll na daal jàll na waaw.
École de lutte Mor Fadam la ñu bari xamee, école de lutte bi mu fi ne, yaakaar naa sànq sax laajoon naa ko Safara, laajoon naa ko tamit bébé guy gi sànq. École bi nekk école boo xam ne école bu ñu ràññee la ci Géejawaay, bokk na ci école de lutte yu njëkk Géejawaay. Ñu xamee woon ko espoir yi daan bëre di daan, mais fi mu ne xanaa saison bu lëmb sax benn yoon benn combat ngeen cee am wala ñaari combat, lan mooy waral loolu tam?
Ñàkk ménageur, waxoon naa ko ci yeneen interview yi, parce que ménageur boo xamante ne respecté woo mbëri, respecté waa école yi moo fa dem mooy jiili. Premièrement, man nee naa la chaque jour bu nit ñi di làqatu, man làqatuma, parce que Yàlla moo ma sàkk sàkk ko. Waaw, bu dee amee ku nekk ak sa pax, jiili moo dul ménageur pour l'instant. Respecté waa école bi, dina toog durant saison. Par ça dama koy dañuy entraîné ma sirku muy romb catal école bi bët. Te boo yoree kayitu école bi, da ngaa war a ñëw ne présenté wu kayitu école bi nga yor. Mais pour l'instant moom kayitu këram la ko def. Kayitu këram, bu ko neexee tàppe, bu ko neexee bañ a tàppe, loolu du école, yaa ma gën a xam. Waaw, loolu ñu koy ñaawlu bu baax, waaw.
Mais est-ce que loolu bu amee tam jërul tam ngeen xoolaat seen bopp, jërul tam ngeen xoolaat seen bopp taxawaay, jërul tam ngeen xoolaat beneen taxawaay, mën a changer staff bi wala ngeen changer manager?
Loolu dañ koy changer parce que mu neex ko mu naqari ko, dañ koy changer. Dañ koy changer parce que mënoo jékki-jékki bo man booyu ndaw yu bari yu ngi foofu, moom da leen a delloo seen licence. Te loolu buñ la falee moom léegi fi mu nekk ay ñoom bàyyi ma njoon yooyu lay ménager, te loolu du affaire bi. École bi lañ la xamee, école bi ngay demee, boo demee ba ay ñoom bàyyi ma njoon dolleeku ci, da ngay sant Yàlla, mais santatoo Yàlla. Waaw, sa bopp ngay sant, dina leer. Dinañ woote réunion moom, loolu moom man dew ma foofu sax, mais dinañ woote réunion moom dina ci am part de responsabilité moom bu baax.
Combat bi nga weesu dañ ci manqué jàppale.
Waaw, xam nga même booy door sax doo am jàppale. Man damaa door mbapat di ñëw, xëy na maa ngi dégg gars yi naan ah mënul bëree nangam sangam, mais ku mënul bëree du dem jël tournoi, ku mënul bëree du def ay 18 combat wala nangam combat. Mais boo waree daanu da ngay daanu. Xam nga gars yi buñ la bàyyi woon rek sa sago rek yaa ma gën a, mais man Yàlla baax na.
Su ma déggee fi nga xam ni xol xol ngay waxee daal, ñu la war a taxaw te taxawuñ la, wala ñu la war a jàppale te jàppale wuñ la, wala loo xam ne tey xëy na da nga koy rëccu ci làmb daal.
Non, xam nga tey jii nii booy xaar jàppale doo dem. Fexeel nga ñafe sa life rek, gars yi fekk si la nga mën a prouver. Yéen a ngi nii boo leen di dem di interview yéem a gën a xam, kenn du leen jàppale. Mais bu demee ba nga xam ne am ngeen seen i télé bopp, yéen sponsor yeeg kërëb kërëb ñëppay woote bëgg sponsoriser seen i action, affaire bi noonu la demee rek.
Bi mu nekkoon sa ñaata combat?
Sama ay 10, 18, 19 je crois de.
Ok, ay 18 combat, 19 nga toll fi nga toll ci làmb, est-ce que xaw a retard tam?
Waaw, xam nga des fois ma ne la du ci man, ci ñoom la. Du ci man, ci ñoom la rek. Tey jii nii bu ma yenn mbër yi ma waroon a jël buñ ma jëloon, dépassé naa fii, dépassé naa fii. Waaw, mënoo ñëw jël combat, jël sa xéwal gi yëpp def ci. Am na loo xamante ne yow tamit nag promoteur bi rek ngay liggéeyal. Yow boo jëlee combat yaa ngi jënd ay billets, togg yi añ, jël ay super, yooyu yëpp yaa koy defal sa bopp, doo ci am dara. Comme bu la kenn jàppalul, yaa ma gën a am sama combat bi boo xoolee Lat Diop Baara moo si jàpp, ah ak ñoom Tafa ak sama benn doomu Serigne ak Moutala, mais le reste ak Bamba moo indi ay otoom ñëw yóbbu ñu stade. Xam nga moom du guleet sax, mais yaa ma gën a xam, mais noonu la demee.
Guy gi doon na wax démb, nee na jàppale, nee na la woo na la parce que jour boobu yaakaar na dafa amul woon xaalis, moo tax pour maanaam pour nga bañ ko jàppee de, nee na woo na la parce que démb ci point de presse mi ngi ko doon wax.
Xam nga guy gi moom def ay point de presse am, moom moo koy yëg. Guy gi day mbalax mbalaxe rek. Yow tey jii ni man boo leen seetloo combat guy gi, ay mbokkam sax maa leen di gën a sonn ci ay combat am, entraînement dugal génn kenn du ko laal. Ah man guy gi mosoo leen gis sama combat mu ne futteeku ñoo jàppale ma contact. Kon buy taxaw naan woo naa Malick Gakou, woo naa Jaw, loolu day koy wax.
Ah, da nga jàpp ne woowu leen.
Xam nga
Yow ma déet, mën na koo woo, mën na ko woo te doo fekkee tam.
Waaye man gëwma ay woo na Malick Gakou, woowul Malick Gakou. Gis nga affaire du xaalis. Tey fi nga war a féete da nga fay féete. Tey man bu ñëwee entraînement dañuy xam ne Mbaye Tine entraînement moom la gën a priorité pour jàppale ko saawaay ak protéger ko ci lu bari. Man combat am sax ay gendarme dañuy ñëw kale ma ñëw dindi barrière bi, moom du ma ko defal. Ah léegi nag lan lay naan ay Malick Gakou nii di nañ bàyyi seen xarmat yooyu.
Kon nag nga jàpp ne daal combat bi daal jàpp ci daal, wala sax say combat du ci jàpp daal.
Du si jàpp, day sóob rek. Man moom xam na ne moom faale ma ko fii combat bi gis na fii ba may wàcce bagage yi nii la may rombee, même keroog romb na fii génnee lex yi naan ma ko nii, yooyu du ay lex.
Nañ bàyyi yooyu.
Kon problème dafa am seen diggante ñaar wala?
Benn problème amul. Problème bi mooy bu nit ñi amee combat niñ koy jàppale mu dem jàppale leen ko. Waaw, buñ taxawee naan ay damay lijjanti ci xaalis kërëb kërëb, loolu nañ bàyyi yooyu. Wax ju egg dafa ko moom. Fii ñi kenn dofatul, ñu ñëpp ay njaay lañ. Nañ bàyyi seen comédie yi ngir Yàlla.
Non, jàpp ngi day comédie daal.
Day comédie kay, day comédie. Waaw, yow xëy sa suba rek ñëw damay woote point de presse école yi moo faram ba muy préparé yeneen combat yu yëpp école boo la ko préparé danaan école bu bees bi kay.
Léegi de nee na ñëwatul école.
Waaye moo koy yëg, moo xam. Waaw, moo xam, moo koy yëg. Waaw, ñun moom ñu ngi toog rek.
Mais ndax loolu lu jaadu la tam, koo xam ne yow Mor Fadam sa kii la woon, mu dem ba mu génn àdduna ngay doo tegat tànk sa ci kii bi.
Loolu moo lay wan ne kii bi daa am affaire de secret. Xam nga tey nii lu premièrement muy entraîneur yeeg ñoom jili waa dak lu ko dalee ci ñoom président lépp ci ñoom la. Waaw, parce que booy bu ndaw bu am combat dem beru dem géej ñu commencé ibbi seen micro yi tatatat guy gi bu amee combat bu demee Mali bu bii kenn du ci wax. Léegi nag dina xool kan moo koy fekk ji Mali bi naan ko kaama jàppale la contact wala kaama yenu la. Waaw.
Kon da nga jàpp ni daa am ñoo xam ne dañ fa am ndey ak baay, am ñoo xam ne dañ fa manqué ndey ak baay daal.
Man de moom xam nga ne moom amul paa boo xamante ne dina taxaw sama kanam ma naan la lii wala la. École bi man ci laa juddoo, ci laa yoroo, lu ma fa naqari barki Serigne Touba Mbacke bu ma taxaw xiiru da ngay puus. Bilaa wallaay man paa yi kii wu ñu ma noonu de. Man naa faj sama mer léegi léegi.
Ok.
Waaw.
Am na solo. Léegi yow yaakaar naa ne bi nga bëree ba pare maa ngi dégg naan da ngay bàyyi làmb ak yooyu noonu.
Man kay damaa bàyyi woon parce que maa toog li ma gis daf ma metti lool, mu metti ma lool.
Waaw.
Waaw, après ma toog samay boo xoolee combat ba mu yàqoo ñaari yoon, quatre jours lañ ci tëb conteneur bi ñëw, sama tons ñëw ma nekk ci conteneur bi, bagage yi moto yi yëpp maa ko doon wàccee.
Waaw. Ok.
Fatiguement boobu yëpp kii moom damaa toog ci guddi gars yi wax ne combat bi jàpp nañ ko le 10. Mënuma taxaw naan leen lii wala la kii moom njëkk wax assurance, mais nit da ngay wax dëgg. Xam nga kii nekku fii, président CNG nekku fi. Li ma gën a naqari jiiliwaat dafa maa woo ne man président CNG moom moo woo léegi léegi Bira Sène waaw nee na combat bi jàpp nañ ko nangam sangam. Li ma ko tontu moom du ma ko wax fii, coupé ko. Gis nga doomu aadama ak mu neex mu naqar waxal dëgg, dëgg moo neex. Bira Sène musulaa woo man, Bira Sène xamul suñu kër te man sama combat bi dagg nañ ma ci sama xaalis. Te boo leen seetloo yéen waa arbitre yi ñoo ne duñ soufflé gum, dañuy xaar bañ taal lamp yi.
Làmb yi waaw.
Mais lan lañ fa def bañ ñuy dagg? CNG dañ leen a tegul ci sart bu wóor, defuñu fi dara di dagg nit ñi, seen amuñu fa bureau, respecté wu nit ñi, loolu du yoon.
Kon CNG bi dagg na la ci combat bi.
Dagg nañ ma sama xaalis kay, bari na kay.
Daa bariwut. Ok.
Du dañ lay indil benn papier bu légal da boo waxee ñu ne dafa impoli, dafa def nii. CNG boo feebaree duñ teg seen tànk, boo deewee waaw ñu naan dañuy dajale coalition xaw ma lu ma xamul naan lañ lay jaale te yow boobu yaa ngi safara, loolu day yoon.
Am na solo. Léegi bàyyi moom doo ko def moom xanaa.
Non xam
Parce que xale yaa ngi fi, xanaa war ngeen a may chance wala say morom tam.
man xale laa, xale laa xëy na.
Waaw. Jiitu ci làmb am rek xanaa.
Non da ngay na siibu rek. Gis nga daa am lu laxas si biir làmb rek, mais barke Serigne Touba Mbacke bu nekkoon bëre kek bëre rek ñoom ñi ma daan kenn du ma daan, maa leen dàq bëre fuuf. Fa ma fekk fii ma toog nii di job tey waroon naa mën a dem entraînement suba ak ngoon, loolu laa xam. Mais tey ña bugguma taxaw ci benn buntu këru jàmbur comme yenn gars yi da ngay ñëw tëll ñu naan ah ñaankat baa ngi nee di ñëw, te man am na loo xamante ne moomee ma ko, man bugguma nit may ñëw nga naan man day ñaan wala day def nii. Kenn du doo taxaw nit ne Mbaye Tine ku mën a ñaan la, dama dul ñaan, damay dem liggéey. Bu may am sama 1000 francs ma am ko parce que am naa ay waajur dañ ma see yaakaar, dama leen di jox, dañuy feebar, damay feebar, loolu la. Mais taxaw fële di ngàdd sa loos di wax loo xamante ne amul moom da ngay liib rek. Waaw barki Yàlla.
Léegi booy koo ci jël nag?
Non booy kay da nga naan non ñoom kay ñooy xool rek.
Xale yaa ngi fi de booy bari.
Waaw ku ci rep rek na ñëw.
Mais bi nga bëree ba pare promoteur yaa ngi lay woo.
Man maa demul stade sax.
Ba da ngaa bàyyi waxi làmb. Maanaam lu jëm ci làmb daal fi mu ne bàyyi.
C'est que da ngay dem ba ñëg.
Xam nga benn instant dama ne ni comme lii la. Non yow làmb, yow làmb dafa soof. Billaay wallaay taala, da ngay ñëw ba ci digg bi ñu way di loola. Da ngay ñëw ba ci digg bi ñu way di loola. Man entraînement naa comme liñ doon entraîné. Lu ma sonn. Mais conteneur yi.
Lamb daa may mbirum daal.
Billaay wallaay.
Wala conteneur yi la.
Conteneur bi moom jàpp na ma moom. Jàpp na ma lool lool lool.
Moo la teg coono bi daal.
Teg na may coono parce que boo xoolee maa yéegal di wàccee wala machine yi boo xoolee xam ne xaw na maa dee. Lekkuma yàpp, lekk naanu ma supp. Loolu moom ma téye. Moo tax dañ maa bu ma daanu.
Non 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 non, ñëw nga bëre wala nga bëre.
Waaw yow man bëreewuma, xeexuma, bëreewuma. Waaw. Instant kay liñ comme li ñuy naan ay bu buux mu daanu lañ ma def, mais taw feex rek. Waaw.
Lamb ji nag noo ko gisee saison bi fi mu ne? Yaakaar naa ne dimanche la war a tëj le 27 août incha allah, nekk journée Youssou Ndour ak Mor Kankang. Lamb ji saison bi fi mu ne noo ko gisee par rapport ak lamb ji ni muy demee?
Xam nga mbër moom bu daanoo danaan la saison bi neexul, saison bi neexul moom. Parce que gis naa si mbër yu bu géej waay xaaj bi yëpp dañoo daanu. Parce que nit da ngay gëm Yàlla, boo gëmee Yàlla da ngay gëm yonent bi ak ñi fi Yàlla bàyyi. Waaw, nga gëm Alxuraan mooy suñu téere, loolu la doomu aadama war a gëm. Man musuma daanu ne guy gi moom ma daan wala ma daanu ne kii moom, mais dama gis ay mbër yoo xam ne dañuy daanu ñëw di naan diw moom mi moom ma daan, te yow diw mu ngi daanu démb, yow nga bëre tey daanu tey. Mais nañ delloo seen xel suñu borom. Man musuma toog ji nit kii moom ma daan, dama ne uti naa ñàkk naa, mais doomu aadama psychologique di nga xam lii moo la manqué nga wuti ko. Waaw, ci côté boobu lañ toll. Waaw, parce que boo xoolee ba ma jugee ci Libidoor maa ngi ñëw ci Jara, ma jugee ci Jara ñëw ci moom mu daan ma, mu metti ma, mais damaa tëdd xalaat ne ah man ñi ma daan ana ñoom fu ñu nekk, comme ni ma nekkee ci métit bi noonu la nekkee ci métit, xaaral ma génn dem joobi fa laa toll. Bu nekkee ci entraînement ma delluwaat ci, bu nekkee ci ñaan ñu wuti ko rek, loolu la.
Am na solo. Léegi looy tàggatoo tey nag? Fekk naa la ci bërëb bi moom ngay bay waar, mu mel ni budul làmb daal am na ci looy jàpp daal.
Waaw, dañ ne sport business, sport business. Man boo xoolee man damay def sécurité te man jeune homme mécanique laa xam ba may xale. Ba ma demee jàngi Alxuraan ba ma ñëwee dugal ma mécanique ma nekk ci. Yaa ma gën a xam bëree dugg ma nekk ci ba benn instant. Sam nijaay nag mooy wàccee conteneur yi. Man moom gardien laa nii rek. Ah
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Maa gën a bëgg. Waaw, di sant ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, ñaan Yàlla màggal gi ñu jëm Yàlla nañ ci dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, fekk ji kii ñi nga xamante ne moom la yore fekk, Yàlla nañ fekk mu ànd ak mbégte mi muy sëñ Muntaxa. Waaw, képp koo xamante dem na fa daal, Yàlla na Yàlla raxas bàkkaar yëpp, barki yonent bi, nañ fa dem ak jàmm rek. Oto yi daal buñ dawul ndànk oto yaa ngi fi. Waaw, buñ yokkee paas oto yaa ngi fi. Waaw, oto yi dañoo soof di rey ñi ñi rek. Yàlla jàmm yàgg.
Am na solo.
Waaw, Sonko nañ am jàmm, Macky am jàmm. Suñu combat yëpp nag seen problème yi la.
Manifestation.
Ñaan yi ngay xam nga ay ñaanu dóor la rek.
Am na solo, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Kooku moo nekkoon Mbaye Tine numéro 2. Moom nag wax dëgg Yàlla booy toogoo bu da ngay rey rek, wax dëgg Yàlla, ndax dafa bëri jàmm lool, mën a kaf, mën a foo, mën a rey. Wax dëgg Yàlla dañ koy bëgg bu baax. Ñu fekk ko fii ci bërëb bi muy def lu am solo di liggéey. Mu ne bu dul làmb rek am na ci loo xam ni ci lay jàpp. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko encouragé tam, di ko wax tam dañ koy félicité sax, dañ ko encouragé ndax li mu def ci làmb moo tax ñu koy félicité. Wax dëgg Yàlla di ko ziar bu baax, di bëgg bu baax suñu cameraman bi joo, di ziar waa Géejawaay yëpp. Tey nag ñu ngi woon Géejawaay Asecna, seesi ko, waxtaan ak moom ci carrière bi, waxtaan ak moom tamit ci làmb. Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax di bëgg tam képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel Zarak Vision. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jaa ngeen jëf.